Rahmaani rahiim. Wolofalu Seydina Al Hasan Salaam radiyallahu anhu wa nafaxana bihi amin. Damlu Abdurahmaan Werekaan moo ko taalif.
Bismil ilaahi rabbuna buur bay salaam lay tàmbulee bakkati baay Asan Salaam. Bismil ilaahi rabbuna buur bay salaam lay tàmbulee bakkati baay Asan Salaam. Léppi salaatu ak salaam alal imaam kay sayyidul xalqi jamiihan kullihim. Yasun la woon ca weer wa gën sëhrab siyaam, sang ba seeti woon sëriif xamala caam. Bis bii la mbër ya takku woon ba làqi ndam, ñoo sampu diine kenn du jot seeni ngërëm. Pikin la woon Seex Aadama demoon këram, lañu fa waxtaanee maroof jëllum xolama. Bég naa ci mbég mu rëy ba gàddu ay ngërëm, jëme ko saa lépp di Aadama salaam. Budul ko nag yow duñu xam la ne fa moom, budul ko nag yow duñu dundelam ji woon. Mag ña fi woon bu yàgg seede ay jëfam, ana lu tax ngeen noppi waale ay mayam? Ana lu tax ba ngeen ni yéena di sangam, te bu guddee ku nekk dagg jëm këram? Ana lu tax gisuma ngeen tuddee ko doom, te seeni taalube xamoon ko di ko yéem? Ana lu tax ba daawu leen waxi mbiram, lu tee itam ba daawu leen tudd turam? Ana lu tax ba ngeen bëggoon a suul jëfam? Ana lu tax ba kenn du nettali waxam? Ana lu tax onetu leen wane mayam? Kay du Yàlla te Yàlla moo feesal ndabam. Ngeen tudde ñépp seeni doom bàyyi turam, te xam ni or la ña ca des dooni përëm. Barkeb Sëriñ Tuuba dama bëgg yëfam, cey Baay Asan mënuma la ñàkk salaam. Barkeb Sëriñ Tuuba dama bëgg yëfam, cey Baay Asan mënuma la ñàkk salaam. May were kaanam dana tuddi ndamam, yaa ko nëbboon démb sa sët ya xëy ko gëma. May were kaanam wa dana tuddi ndamam, yaa ko nëbboon démb sa sët ya xëy ko gëma. Ku nëbbu jiw suul ko dox dellu këram, ngir nëbbu jiw jiw del si yor kërama. Wane ku baax ki du la xañ mukki dërëm, te dana tax Yàlla sa buur xëy la gërëm. Xam nga ni moo raw la te moo gën la cëram, fa Yàlla ump na la gëm ko duy xërëma. Sayidina Mawlaaya Baay Asan Salaam, xam la njariñ la yaanu tàggaleeg malaam. Wane jaloorem ak tasaare ay mbiram, am na boroom te moo di Aadama Salaam. Di yéeg di wàcc yendu àll tëj këram, fu ne mu dugg fa ba làq ay ngërëm. Xaadalahul marquba Baay Asan Salaam, jombantewul moo naa ko nii la bul gëlëm. Kabawa campement Dakar ba Njaaréem, bul fàtte Mbuur ji waalo seede nañ cërëm. Kabawa campement Dakar ba Njaaréem, bul fàtte Mbuur ji waalo seede nañ cërëm. Tuuba wa Fuuta gaaye woon Pikin ñoom, sëriñ bi moo leen beraloon ñaagub loxoom. Luga ki ngumba Kaasamaas Jolof maam, dem na fa jëhratan Sëriñ Asan Salaam. Canaba Kawlax Kër Musaat xam nañu maam, tundu Bawal seen njuuma mooy Asan Salaam.
Dem na Kayaar nga xam fa maam ti waawoon, kenn gisagul kemam ci tey ba baawoon. Tudd ko fenn te gisoo ko naa moom, xam na ko yombatul ci réew mi bul miim. Dem na ba Gambi, dem Muritani salaam, dem Côte d'Ivoire, wax na ci réew ma ay kalaam. Sallal ilaahu rabbuna ala dawaam ci ngën gi sang.